Waaw, sant rek bilaay, di bëggee ñëpp, ah, di wax àdduna ñëpp dal jàmm, ah. Waaw, saa yi moom nice, tout est bon.
Ah, seen xel dal na.
Waaw, yàlla bu yàlla tas yaakaar rek. Waaw, yàlla na yàlla ànd ak ñun suturaal ñu si barke Seydina Muhammad.
Tey looy wax seen adversaire bi de Lac Rose? Loo koy wax?
La Rose amul lu ma koy wax, kooku c'est comment lu may wax ak moom.
Déet waay.
Kooku leen laa sekk ak moom si kanam tuuti. Lu ma ko war a def.
Muy lan? Loo ko war a def mooy lan?
Barki Seydina Muhammad, maa la ko wax fii. Su xeexee ma dóor ko mu daanu, billaay wallaay, su bëree ma daanu.
Dóor mu daanu kan?
Barki Serigne Touba, bu dof dof loo ma dóor ko mu daanu.
Ah, saay sax loolu miracle la, dóor Lac Rose mu daanu, loolu dina yéeme de.
Waaw, yéen si yéen ndax yéen xamoo leen booy bi, mais man loolu du ma jaaxal, loolu dossier sax.
Bu bëree?
Bu bëree ma daan ko, su xeexee ma dóor ko mu daanu.
Man xamala laa ragal. Bu arbitre ni prip génn seen diggante, saay tàq si kawam ak i bagaar ak xeex da wuti ko, bu boobaa nan la saay di réagir?
Waaw, yàlla na yàlla def loolu, loolu laa bëgg.
Looloo leen gënal.
Waaw, loolu laa bëgg, bu arbitre ne prix Lac Rose, yàlla na yàlla def bu arbitre ne prix nga song ñu dem, loolu laa bëgg.
Bu songee?
Barki Serigne Touba, xanaa dégg lu ma la, bu xeexee ma dóor ko mu daanu, su bëree ma daan ko, moom mooy xool bu ko si neex rek.
Mais daal yéenay xeex, yéenay bëre, yéenay daan.
Lépp ñoo koy def, maanaam stade lu muy laaj lépp ñun ñoo koy def.
Ku xam Lac Rose xam que sa attaque, sa koñ, sa gañ, ngeen fokkat loolu yëpp si moom far force, loolu pour lan la?
Tey rek du attaqué, du koñe, du gañe.
Ah, day taxaw.
Dina taxaw daanu.
Taxaw daanu.
Taxaw daanu, loolu mooy am.
Rendez-vous si kanam kon.
Waaw, kon jeex na kon.
Waaw.
Non, loolu moom yéemuñu moom, dëgg sa neex, bàyyiwuñ ko sax xel. Man Lac Rose yàlla xam ne tëdduma sax ba koy génn.
Dama lay wax benn mbir.
Barki Seydina
Dama lay wax benn mbir, Lac Rose ku ko xam-xam ni mbëru boo doon am ak moom combat doo nekk da doon wax cëfër cëfër jàppar bàyyi, mais luus la am ne teg si rukkam toog di déglu boobu ba léegi waxul. Loolu lan la def si yéen?
Waaw, bii du yooyu rek, boo yooyu mu doon dayal di wax ak bii muy dayal tey noppi, xam na lu tax mu noppi.
Yow loo bëgg a wax foofu? Daa ragal.
Xanaa déggalu ma, ragal amu fi moom fii, boo jëlee avance góor ragal amatu fi.
Kon yow loo fa bëgg a wax?
Maanaam bii dadul yooyu ak yii ñoo bokkul wala déggoo.
Bii moo gën a tàng ñàng yooyu.
Bii du booy kenn, tàng ñàng bi la, boo ree bi bax baxaa bi. Barki Serigne Touba, jàmm lañu indi, dal jàmm, nice, mais daan
La wala jàpp benn loo ko benn yoon lay doon.
Moom nu mu ko bëggee rek ñun pare nañ. Su bëggee xeex mu jeexee si xeex, su bëggee bëree mu jeexee si bëree, moom mooy seet.
Est-ce que jàppal ne làmb ji yàgg, est-ce que mën na la arrangé?
Lu mu doon baax na, man naa daan rek, naan la ma yàlla suturaal may ma ndam rek, mu yéex mu gaaw naa daan rek. Loolu laay ñaan yàlla si barki Seydina Muhammad.
Est-ce que yéen a ngi préparé seen heure bi ngeen war a génn? Parce que gis nañu bu gis bi génn diggante fekk stade mën na ko def une heure de temps, ngeen moytuwaale li nga xam ne moo nekk avertissement yi.
Non, tey moom pare nañ fekk ku gis nu ma def nii xam ne man pare naa, te ñeneen ak ñeneen pare nañ.
Te yéen a ngi jaar si
Nii la ñuy demee stade nii, pare nañ.
Maanaam te yéen a ngi jaar si yoonu caaro bi.
Sa waay, ñun fu ñu jaar baax nañ dem stade rek, ñun fu ñu jaar dañuy dem tribunal ak ODCAV ak fu ñu jaar dañuy dem. Barki Seydina Muhammad.
Di daw rek. Seul.
Waaw, li ñuy woote mooy dañu woote rek jàmm ak salaam rek, dal jàmm dal salaam. Waaw, ñu dem yàlla may ñu ndam si barki Seydina Muhammad, yàlla bu yàlla tas yaakaar, yàlla na yàlla suturaal si barki Seydina
Asa ñu ngi lay
Loolu la booba yi nii njool bi.
Yow Jàkkaarloog saa yi.
Jàkkaarloo caméra.
Day daw rek. Woo laqatoo ñu réew, ñun jàmm nañ dëkk. Li jaawee suñu mbër.
Nee na làqatul jàpp waaw, waxal.
Laqatoo ñun jàmm nañ dëkk, li jaawee suñu mbër.
Tey noo waajalee sa mbër?
Kii dof la booy, kii amul kenn ku koy waajal ba waajal boppam pare na booy.
Ah, si lan la pare?
Dama yaa ni dama yi mag yaa ni.
Kii mooy waajal boppam. Voilà, ukame.
Ñuxuri Seen rabal yi borom tëru xonk yi.
ukame. Ukame bi.
Dama yaa ni ba seen baam mbayar maan yëpp a ngi nii.
Boo dañoo dof booy, ñooy xaalis.
Pare, pare
Pare nañ démb, tey
Pare nañ démb ak barki démb, tey doog a ñëw.
Su xeexee ma dóor ko mu daal, bu bëree ma jumloo ko.
Mais lan lañ leen dee, lan lañ leen dee?
Comme nan?
Dafa mel ni yéen a jógee tey am
Kii dof la.
Ani kafe la. Lagos ani kafe la.
Loolu mu daan lañ leen dig wala leen dig?
Ak sëñ Bamba ani kafe la.
Kii yoo ko lu mu bëree ma daane ko loolu.
Bu nee xeex.
Bu xeexee Liss doon ko mu daanu, bu bëree Liss jàpp ko. Liss attaquant la. Loo indi bii boo paas la koy mbëkkal mu dugg.
Su xeexee ma dóor ko mu daal, bu bëree ma jumloo
Bu ko neexee mu teg ko dóor mu dugg, bu ko neexee mu mbëkk ko, bu ko neexee mu boole, lépp lay def.
Sénégal bi dama ko yokk dërëm weñoo bar poste wala fi doo ko korop.
Làmb ji bu yàggee Liss yab.
Bu yéexee nag?
Bu yéexee.
Bu yéexee waaye kuy moom làmb ji.
Làmb ji bu yàggee bu yéexee lépp Liss yaa koy daan. Waa ji fa la nekk. Liss moo leen gën a dof, booy yi dañuy dof doflu, dofuñu booy yi. Li njaaw rek ñu dem. Di ko xale na wax dëmm yi.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal. Waaw, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi dellu ziar bu baax.
Ñu lay siyaar, di la siyaar waa jàmm gën gépp.
Lépp jàmm.
Tey jii tey loo waajalee sa mbër?
Non, li ma waajal man waaj naa ba pare. Pare naa fépp.
Lan ak lan nga pare?
Non, man kay lu ma pare kay Nañ bàyyi ba stade daal. Man Liss Ndiago lu mu liggéey du pour Lac Rose.
Pour kan la?
Pour moom la. Su ma ko jàppee ni may def mbam noonu laa koy def.
Est-ce que am waay kuy Lac Rose?
Lac Rose, man Lac Rose xam naa ko baax, Lac Rose ndaanaan la.
Gis nga lu mu mujjee def fii?
Non, loolu kenn weddiwu ko.
Gis nga lu mu def si làmb?
Man gis naa lu mu def si làmb bu baax a baax. Man
ngeen wàccee ko daal di koy tuutal ba naan mooy booy bay def lépp, nga teg loolu fan?
Non, Lac Rose kenn du ma ko wax.
Ah.
Lac Rose seetaan naa ay takkusaanam, takkusaan bu ne seetaan naa ko si moom.
Nga nekk mbër, nekk champion, tey sa doomu ndey Liss, boo ko doon wax, boo ko doon conseillé, lan nga koy digal?
Non, Liss Ndiago nag bu instant bii lu ma koy digal, bu mu bëree public na ànd ak dal, mu xam ñu mu doon bëreel, na jox adversaire am, na ko jox cër mot sëkk.
Mu xam ne bii du yooyu.
Non, bii jaar jàll, kii dañuy faxas jàll.
Mais yow xam nga Lac Rose.
Lac Rose xam naa ko, kii dañuy faxas jàll. Man Bass Ndiago maay wax ak yow.
Maanaam ba pare nga ne bii da ngay faxas jàll.
Damay faxas jàll.
Nga teg ko fa.
Man dama ko teg fu wóor.
Si maanaam si mystique.
Dinañ taxaw fii ma waxaat la ko.
Maanaam si mystique nga ko teg wala si bëre wala si entraînement wala si
lamb ji jeex na ba pare.
Mais xanaa daa am yoo xamante ne waa dañ leen koo dee.
Non, lamb ji kay jeex na.
Loolu daanu maanaam nag dañ leen koo dee wala.
Déggoo la ma, su ma bu bëree dama koy door mu daanu, bu bëree dama koy door mu daanu. Man maa la ko wax.
Loolu yéeme na de saa yi.
Loolu
dañ leen koo dee xanaa.
Man kenn déewu ma ko. Man daa am fu ma ko teg.
Wa teg ko fan?
Fu ma ko teg. Dinañ taxaw fi ma waxaat la ko.
Non, wax ñu ko léegi nag.
Non, nañ bàyyi bu booba rek, nañ taxaw fi ma waxaat la ko.
Ay bañ nga sëgg nag waaye nga bañ
Non, déedéet, nañ taxaw fi ma waxaat la ko, loolu kay du problème. Loolu du problème.
Ñu ngi lay di la jàpp. Waaw. Doomu yaay Liss a ngi noonu. Doomu yaay Liss a ngi noonu.
Waaw, Liss sunu rakk la.
Di rakkam bi xaritam.
Sunu rakk la, sunu xarit la. Di ko ñaanal Yàlla yéen bi woyof ci kawam. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Sunu booy la, wax dëgg ku jàmbaar la, ku nu jox cër la. Saa bu buy dem entraînement bu nu rombee dinañu jox li nu moom. Man nag maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Sama rakk la, sama xarit la. Yaa ngi dégg bu baax. Maa ngi koy ñaanal nag Yàlla may ko ndam lu sedd guy.
Ñoo ko yóbbu stade tey?
Ah, ñoo koy yóbbu stade waa, incha Allah.
Noo ko yóbboo, noo ko waajalee?
Ah, waajal nañ ko bu baax ni ñu ko daan waajalee rek, comme ni mu daan def ay moromam lañu bëgg mu incha Allah mu def ko bu soobee Yàlla.
Kii ak yooyu du benn, kii ak ñooñu nekkul benn quoi.
Ah, loolu nga gis daal. Ah waaw, gis nañ ne xale la, liggéey na. Te li mu daan def daal bu bàyyiwut yoonam, Yàlla dina ko may ndam incha Allah.
Gisoo benn affaire bu lay yéem?
Ah.
Combat bi ba mu taxawee ba léegi.
Waaw.
Liss rek ngay dégg ñu wax, Lac Rose kenn dégg ko, dana tekk.
Xale la, xale la, dafa ne ci yoon.
Kee dana tekk.
Waaw.
Loolu maanaam na la def si yéen?
Waaw, kontaan ci moom rek, di ko ñaanal li ma la wax rek, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Xale la, am na jom. Yaa ngi dégg, gis nga mobilisation bi, xale yi moom rek la ñuy bëggee. Yàlla bu yaakaar tas daal, loolu laa koy ñaanal. Mu daan ndam lu sedd guy nekk ci kawam. Di ko ñaanal yeneen combat yi nekk ci kanam mu prouvé.
Combat bi yow noo ko jàngatee? Si bëre lay jeexee wala si dóor mu daanu?
Non, man ci bëre laa ko yaakaar.
Si bëre.
Waaw, ndax booy bi bërekat la. Ndaanaan la.
Kee tamit mën naa bëre de.
Waaw, mën na bëre, mën na xeex. Mais ci bëre laa ko yaakaar. Waaw, ci bëre daal laa bëgg mu daan incha Allah. Mu jeexee ci bëre. Vite fait mu faxas rek comme ni ko Bass Ndiago waxee.
Mais bu Saa waay na waay bu indee raag nag, bu indee xeex nag.
Waaw, lépp a ngi fi, gis nga ni mu def sos. sos mbër mu mag.
Non, sos Bokkul, sos kooku du benn. Sos kooku bokkul.
Yow nag da ngaa comprendre. Waaw, gis nga ni mu def sos. Sos mbër mu mag la.
Waaw.
Moo jiitu Lac Rose ci làmb ji.
Waaw.
Ni mu ko def rek noonu lañ koy def.
Ci xeex.
Waaw, mën na nekk jeexe ci xeex, mën na jeexe ci bëre. Moom rek moo am lii nii man Bass saa kii rakk bi saa bu xewlee rek damay ñëw.
Mu lay siyaar di la gërëm.
Waaw, baax na, waaw. Waaw, jërëjëf, waaw, incha Allah.
Lépp barki Demba Ndiaye li mu def si arène nationale ngi nii. Kii mooy Zoss 2 bu jàmm gën. Koo xamul dégg nga ko. Zoss, tey ñu ngi la gis sa buntu kër doomu ndey, sa buntu kër xarit, sa buntu kër lépp muy Liss Ndiago. Tey mu am bis bu rëy boo xamante ni ñu ngi ko doon waajal ay weer, di ko waajal ay fan ba mu des ay simili. Tey jii noo waajalee sa doomu ndey?
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di nuyu suñu yaay bu baax a baax a baax, di nuyu waa jàmm gën bi yëpp, di nuyu mère Biga bu baax. Waaw, di nuyu àdduna, di nuyu ñëpp.
Tey noo waajalee sa doomu ndey?
Waaw, waaj nañ, àndandoo nañ, def nañ lépp, barki alxuraan. Di la ñaanal ndam bu sedd guy, bu sedd sax Xolam barki alxuraanu karim.
Tey yaa ko yóbbu Tey gars yi ne yaa ko yóbbu Noo koy yóbbu stade?
te da koy am incha allah. Ñoo koy yóbbu. Waaw, ñun waa jàmm gën ñoo koy yóbbu ñun ñëpp.
Noo koy yóbbu stade?
Waaw, dal teey. Waaw, xale la quoi, daa nekk si yoon. Waaw, lu mu indi mu wane ko. Waaw, te xam ni ñun xam nañ suñ mbër quoi, xam nañ tamit lu mu indi.
Lan la war a indi tey?
Kee duñ tardeel fenn.
Tey daa war a indi xeex wala bëre?
Waaw, lépp lu làmb ji laaj rek dañ koy def quoi. Làmb ji lu mu laaj, waaw, bu laajee xeex ba làmb ji jeex dañ koy def, bu laajee bëre dañuy bëre. Mais làmb ji tey incha allahu rabbi arbitre suñ loxo lay yëkkati bu soobee Yàlla.
Ah.
Barki alxuraan.
Nga teg loolu fan, si entraînement wala si mystique wala si bëre?
Si gën a soxla quoi, dañ leen a gën a soxla.
Est-ce que yaa gën a soxla Lac Rose?
Ñoo ko gën a soxla fuuf.
En tant que mbër bu soxla ba combat bi ne prix ba léegi Lac Rose kenn dégg ko mu wax, te mbër nga te xam nga mbër yow, mbër bu ne tekk ak lu mu denc. Loolu lan la def si yéen?
Waaw, Lac Rose moom loolu moo ko war quoi. Loolu entraîné làqatu. Waaw, ba mu siy toll ba mu bañ naan Lac Rose dëgg ba loon fës ñëpp di ko gis. Waaw, mu dem ba nekk si ay tolof tolof, léegi làqatu moo ko war, liggéey wane lu wane quoi. Mais ñun
Moom lu mujjee def arène nationale, gis nga lu mujjee def arène nationale.
Yow gis nga lu mu mujjee def arène nationale.
Waaw.
Gis nga ko.
Waaw.
Waaw. Comparel ñaari yu nga gis noonu nga xool.
Tey kuy neexal bis bi?
Bis bi déggoo lu ma wax, làmb ja ba mu daj laa la wax, ñun buñ ñëwee nga xam ni dëmm yi ñëw nañ.
Ay Zos Zos doo ngi noonu.
Dof yu mag yi. Buñ ñëwee nga xam ne dof yu mag yi ñëw nañ.
Zos doo ñu lay jaajëfal.
Waaw, di siyaar
Ñu lay jaajëfal bu baax. Ñu lay jaajëfal bu baax. Fan si Liss Ndiago yaa ngi noonu. Dafa leer.
Wër na Serigne Bamba Lac Rose loolu demee nag. Waajal ak lépp pare nañ si lépp gaan dafa leer, leer na ba pare. Billaay ndam leen jàmm gën fii nii.
Ah.
Billaay loolu demee nag.
Si nga jaaw di nga xam ne du bandi du malfaiteur.
Du bandi?
Du malfaiteur, ca yu mag yaa ngi nii si nga jaaw di nga sagaase.
Ay mbayar maan yaa ngi noonu.
Jërëjëf borom Touba.
Noppi leen, déglu leen.
Wax leen jërëjëf borom Touba. Waaw, ñoo ngi nuyu suñ papa Baye Sidi Mbacke alxuraan. Waaw, di nuyu waa Yombol Buun benn barak Malika. Waa Casamance ñëpp laay nuyu tey. Mais rek loolu lu ma koy wax moom bëriwul. Moom Fallou Ndoye, Fallou. Fallou.
Waaw.
Moom tur bee sell sax moo tax mënu maa wax loo xam ne lu ñaaw la. Mais moom na nengeñ yaramam rek.
Bu ne nga ñëwee yaramam.
Dama koy door mu toog.
Door mu toog.
Barke Baye Sidi Mbacke lu ma waxoon contre Zos laay wax. Lu ma waxoon contre Zos rek laay wax man Siteu.
Loo waxoon contre Zos Siteu?
Dama ne la woon Zos Liss Ndiago day door Zos mu daanu.
Waaw, nga ne bii laat.
Bii dama ne la maanaam man ñaari, dama ne la ñaari jël maanaam mu xeexee.
Waaw.
Ñun nox ko daan ko, bu bëree ñu yóbbu ko top 5.
La ilaha
Buñ ko jàppee mu xam ne moom xaalisu làmb yoonam nekkul soba ko si dugal. Maanaam moom yàgg na lekk xaalisu làmb la, mais maanaam sob moo ko si dugal.
Soba ko ci dugal.
Waaw. Bu nee tekki tekki woon ko yoon moom.
Bu dee ramba.
Maanaam pacax da ko fay fekk.
Ay Siteu ngi noonu. Ah, tey di nga dem stade.
Incha allahu rabbi moom dañuy dem moom.
Tey xanaa dañ lay yóbbu.
Man.
Waaw.
Man moom pare naa.
Pare nga.
Man Man maa yóbbu sam bopp.
Dañ lay yóbbu wala yaa yóbbu sa bopp?
Man fii ba stade déggoo li ma la wax, Baay Faal fu ma tourné ñoo may woo Siteu kaay.
Ba stade.
Maa ñaan sama tooma yàlla na ko Yàlla may ndam.
Yàlla.
Saa tukki na sax.
Ah.
Mu ngi États-Unis waaw.
Aja xeer bu ñuul bi.
Waaw, bu ragal lool.
Ah Siteu ñu ngi lay jaajëfal, ñu lay jaajëfal.
Lépp lépp la am.
Di la bëgg bu baax a baax. Saa ñëw. Bul daw, bul daw, bul daw, bul daw.
Non, baax leen ba làmb jàll rek.
Déedéet, bu làmb jàll.
Baax leen ba làmb jàll.
Bu làmb jàll dañuy def Espagne.
Action la, baax ba làmb jàll.
Ajo ñëwal sama gaay. Ajo ñëwal gaay. Booy ajo waxal. Booy lu ma wax si Liss Ndiago?
Ndiago rek lañuy toog, Ndiago da koy jëli, amul ragal.
Da koy dóor mu daan wala?
Da koy dóor mu daan. Lac Rose du dara, du dara. Wax jaa fi nekk rek, arbitre bu sifflé.
Moo xam du dara.
Du dara.
Ay boobu combat. Aja boy.
Li taagu tigi du taagu bu delloo ginnaaw yi yàlla nañ dee.
Bu delloo ginnaaw.
Yàlla nañ dee.
Lu pim bi waxoon naa ko waxaat.
Ah.
Lac Rose dafa njëkkee si ñun, dafa njëkkee si ñii, mu jéem su mu njëkk woon si man du egg si bët
Bërë yi.
Walla booy jàmm gën yi.
Billaay ñu
Ay booy jàmm gën yi àllu nañ.
Moom bu duggee stade rek day ñaan.
Ragaluñu ko de.
Laa ilaaha illallah.
Bu jëm ragaluñu ko.
Suy dugg stade di ñaan.
Aja booy jàmm gën yi.
Bu yeboo bu mu dugg stade, bu dugg stade.
Aja booy jàmm gën yi. Ang ñang yaa ngi nii. Yesu nii wax ak man.
Waaw.
Fan ci Liss Ndiago baa ngi nii bu mag bi. Ku ko xam ne mooy
Amul ragal de, tàng ñànge Billaay caatu Liss a ngi nii, barke Serigne Bamba, amul lu muy ragal, amul lu muy bàyyi xel si Lac Rose.
mooy rak lii.
Lac Rose day xaar de, billaay wallaay taala, buñ ko jàppee rek, buñ ko jàpp si karaw dañ koy daan, barke Serigne Bamba.
Bu xeexee.
Ñoo ko mën ci lépp, bu xeexee ñu duma ko, bu bëree ñu daan ko. Ñoo koy jàngal bëree, jàngal ko xeex.
Jàngal ko bëre, jàngal ko xeex.
Waaw.
Ay boobu bis Ay Lac Rose ak Liss.
Barke Serigne Bamba. Lac Rose du tus. Billaay Lac Rose du dara. Bu ko jàppee moo xam ne dawut daray jàmbaar. Barke leeru alxuraan, dawut daray jàmbaar.
Kon si kanam rendez-vous si kanam. Sécurité Liss baa ngi nii. Yaa ñu ngi lay ziar.
Lépp jàmm.
Ñu ngi lay ziar baay.
Nice.
Lépp tawfeex.
Tawfeex waaw.
Tey looy waajalee sa mbër di Liss Ndiago?
Waaw, du pareeg lépp lekk.
Pare lan ak lan ngay pare?
Pare nañ si lépp.
Si bëre.
Waaw, si lépp kay.
Si xeex.
Si lépp.
Si mystique.
Si lépp.
Tey ñooy waajalee Moo koy yóbbu.
Si xel. Nu ma koy yóbboo comme nu ma ko doon yóbboo rek.
Da koy dóor mu daan wala da ngay.
Waaw, benn jooy la.
Benn jooy mooy lan?
Comme noonu rek.
Comme noonu mooy nan?
Comme suñ mag yi da ko doon defee rek, yow kenn du la wax.
Non, man xaw ma ko wax ko.
Eh, xanaa naa xool yow. Njaaw bi sol ñu dem.
Maa gumba de.
Njaaw sol ñu dem.
Boo ko ragal yab yàlla la, wax ko loolu.
Ragal yab yàlla la wala yow déggoo loolu yow.
Déedéet.
Nu mu tudd moom ku muy bëreel? Lac Rose.
Waaw.
Tey nga xamante ne yow tey ngay gaare yow dootoo làmb yow Lac Rose yow.
Déet waay.
Lac Rose wàcc nga si làmb yow.
Jaajëf waay.
Lépp jàmm.
Si loo nekk. May tuuti rek. Dañaa laa gis.
Waaw, maa ngi nii Sénégal rek, nekkuma Gambie de, maa ngi Sénégal booy.
Waaw, lu waral boobu léegi yaa ngi Sénégal?
Waaw, mais nekkuñ Sénégal.
Parce que li say bëre ba tax nga ñibbi Sénégal.
Yonent yàlla Muhammad, dañuy ñibbiwaat.
Ah, waa Espagne namm nan la nag.
Non, mais dama koy dóor mu wàcc si kàttanu yàlla ak mbaaxam.
Nga dellu Espagne.
Non, du ma dem Espagne, États-Unis, New York City.
New York City lay duggaat.
Loo leen wax?
Tey noo waajalee maanaam sa doomu ndey? Moo ko waajalee tey si bis bu rëy bi tey?
Kii mooy borom asamaan si. Gis nga yàlla lu ñaata personne la yóbbu? Yóbbu na juróom xaw ma juróom ñaar, sama wasila yóbbu demaale si.
Ndeysaan.
Sëñ Fallou Fall. Yàlla na ko yàlla xaaree àjjana.
Waaw, ñu ngi leen di jaale.
Kooku daf ñu doon taxaw ci lépp.
Ndeysaan.
Barki yonent yàlla Muhammad. Mu ngi ci bàmmeelam, mais mu ngi yëngal bàmmeelam.
Ndeysaan.
Mais yàlla nañ yàlla may dal dal. Ñëpp ñun lañ teg choc. Ay cinq oto alkaati di ñëw fii. Defuñu dara. Ñuy jàpp ñu bokk ci staff ñu yóbbu leen. Man barki démb laa fa jógee. Mais sant yàlla rek. Man nga may laajaat.
Bu ma lay laajaat tey mooy ci biir combat bi Liss xeex la indi wala bëre?
Dañ koy jox cëram, moo ñu jiitu ci làmb.
Waaw.
Cëram lañ koy jox. Lac Rose cëram laa koy jox, ànd ak dal. Fecc lu rëy, toog déglu ko si kàttanu yàlla ak lan.
Bu indee xeex yow loolu?
Bu indee xeex ma indi bëre, damay juwaaloog moom. Moom ay mag ñoo koy indi. Man ay xale maa leen yóbbu.
Barki Rasulullah, dégg naa dëgg.
Jeex na.
Bu indee xeex nga indi bëre.
Bëre laa indi. Te moom xeexkat la, ñun liir nañ ko.
Bu indee bëre. Mais bu indee bëre yow?
Bu indee bëre ma indi ko bëng si bëng si bëng si rang mu wàcc.
Bëng si bëng si rang.
Rang.
Cey boobu la waay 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 waay.
Voilà.